Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, mu yàgg fi te wér. Ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi fi teew, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di nuyu mboolem gan ñi nga xam ne ñoo jóge Dakar te ñëw fii, te su ma ci tuddee sëñ Baara mii nga xam ne ànd na ak ñoom, Moodu jox la ko, nga jox ko mboolem opérateur économique yi nga xam ne ñoo seq mbir mi. Di wax rek, ñu ngi sant bu baax a baax aussi xalif général des mourides Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Ndax mbir mi def naa ne keroog dimanche bi mu xewee, mi ngi xew 14 heures 30 quelques minutes, man 14 heures 40 minutes fa la ma fekk. Ndax Yàlla dafa dogal Serigne Mountakha yónni woon ma ci sëñ Moustapha Alaaji Baara. Ma jóge ci sëñ Moustapha Alaaji Baara bay ñëw bay tolloo corniche bi, fi lañ ma wooye wax ma ko, ma jàdd dugg ci mbedd mi fekk ko fa. Loolu moo tax ma teel faa ñëw. Bi ma ñëwee ci laa wooye sapeur pompier, sapeur pompier aksi fekk fa nis tuuti Moussa Mbaye mi ak As Jaxate fekk ma fa. Bi ma xoolee ful bi di bari, ci laa wooye capitaine gendarmerie bi nekk fii, Fallou Fall, mu daal di yebal ne ko il faut nga renfort, jox renfort police, parce que xam naa ne lii ma gis ful bi dana bari, xam naa ne renfort gendarmerie du ci mën a ñàkk. Woo commissaire Jigaan Sène, mu départ ñëw indi éléments yi, gendarmerie ñëw indi 24 éléments, ñu ànd ak sapeur pompier. Sapeur pompier bi capitaine Tine ñëwee door a woo renfort Diourbel ak Thiès, ñu fekk fa ñuy 36 éléments, ñu nekk fa ak ñoom ci liggéey bi. Ñuy remercier bu baax a baax ñëpp nag. Waa Touba ca kanam ñu woo leen ñu indi seen machine bi. Ma woo Mbay Diouf, eneen Chine, benn chinois yi fiy liggéey te yor ci tali bi, Yàlla dogal ñu woo leen ñu am benn pokale, ñoom it ñu indi seen machine ak oto commune bi, ñu ànd foofu di liggéey liggéey bi. Ñu sant, mais ñu liggéey ko ci ak xel. Suñ borom day def li ko soob. Bi tàngoor wi ñëwee, nit ñi ñëw, mbooloo mi ñëw, machine yi ñëw, ci la ñu waxtaan ak autorités yi. Ci laa woowee gouverneur, woo préfet, woo sous préfet, ñoom ñëpp ñu fekk ñu fa, ñu ànd taxawu liggéey bi. Biñ ñëwee ñu am nit ñu nekk ci biir di wax, ci la ñu xalaat ne ak capitaine sapeur pompier, defe naa Alaaji yaa ngi toog ak Moussa mi, man leen peel yi bu ñu bamax ma am tabax bi, parce que buñ ko waxee ñi nekk ci biir bu li man ne bu dalee ci seen kaw day ñuy faatu. Nañu def attention, xool ñi nga xam ne ñi ngi ci biir te loroogu, nañ leen jéem a sowee. Donc ñi nga xam ne nag suñu borom def na ci ñoom lu ko soob, ñu door a leen a génne. Defe naa ne ci xarañte googu ak sa xarañte sapeur pompier ak force de l'ordre bi, ñu xarañ lool. Indi nañ fa groupe, indi nañ fa lu nekk. Am na ki ñu mujj a génne mu nga xam ne da ci blessé la, dañoo teggi dali birit bi ba jot ko, dagg fer bi, maanaam door ko sowe, génne ko, door ko yóbbu hôpital. Loolu moo tax juróom-ñaari nit yi génn kenn par kenn, mooy ñi nga xam ne ñooy blessé yi. Li ci ñi ci des nag suñ borom door a def na ci ñoom li ko soob. Donc noonu la demee. Waaye li ma waxoon rek, bi ma fa fekkee toog rek, li ma njëkk a def mooy sëriñ bi, sëñ Mountakha laa njëkk a woo, parce que nit loo koy defal na ko xam, mooy borom dëkk bi ñëpp ak njabootam leen. Moom laa njëkk a woo, fekk muy bisu xasaayit bi, mu sëriñ Moussa Yéen Mbàkke moo ma ko jox, moo wax ko ko, mu diis lu ko lool, naqarlu ko. Ma ne ko nag lu metti la, ndax ci ku metti da daal, ndax ci suñ kaw la dal, ndax dafa mel ni bâtiment bi day sëñ Mbay Saar moo ko moom. Te mu ne tone ne Mbay Saar sama moom. Ma ne ko waaw. Diggante fii bi 15 heures ak 20 heures, sëriñ bi woo na ma ñetti yoon foofu, pour ñetti yoon di laaj fan lañ toll.
Biñ ne ko ah ñeent de ñoo ci génn gun ba bi juróom-ñeenti nit yi génn, mi ngi woote di laaj ba nim demee noonu. Muy lu ñor sëriñ bi, ndax li tax mu ñor ko nag mooy te métti nit ñi mooy ku nekk li ma waxoon rek ci discours bi keroog ci RFM, ci fi mu dal fenn la baaxul, waaye ku mel ni Mbay, jëmm joo xam ne nee naa bi ñu ko xamee ak léegi, man de bi ma ko xamee ak léegi lee mu dem 45 ans, ndax 1980 laa tàmbalee def activité économique, fekk ñu xamante ci ba bisab tey bii may wax ak yow. Mbay nit ku baax la, ku bëgg lu baax, ku am yërmande, kuy defar, koo xam ne ñaar ñu mu séen ci àddina ngay di defi activité, bu ngeen xamante wut dana fexe ba ngeen xamante, bu ngeen xamante da ngeen fexe ba ngeen séq aw yiw, da ngeen fexe ba ngeen jariñante. Fu de coordonnateur la ci économique bi, ci opérateur économique yi. Man loolu laa xam ci moom, loolu laa wax keroog ci defe naa ne ci RFM, ci TFM. Nit la koo xam ne ku bëgg lu baax la, koo xam ne depuis ma ko xamee ba fii ma toog di wax ak yow, nit nag buy wax day wax wama sahid naa ilaa bi ma alim naa, day wax lim xam seere ko te Yàlla tax. Ci lu baax rek laa ko xam, ku baax la, lu baax rek lay dox. Lu gisuma kenn kenn man koo xam ne gis naa am ak Mbay xaar ma Yàlla, man gisuma ko. Foo ko fekk mi ngi dox lu baax, di dajale nit ñi, bëgg ñu ànd nekk benn, donc di wax union faire la force, di dajale opérateur économique yi. Ci loolu laa ko xam, nii it laa ko waxe woon sëriñ bi ba bërki démb, ba bi fi ba ministre bi ñëwee, Moussa Balla Fofana, ñu dem ci sëriñ bi, sëriñ bi waxtaan ak moom di laaj fu mu toll. Ba bi fi ministère de l'Intérieur ñëwee de, sëriñ bi waxtaan ak moom, ku nekk dégg na li sëriñ bi wax te li sëñ bi xam ci moom, ba léegi nit ñi xam ci moom ba wax ko rek sëriñ bi rek, sëriñ bi it loolu la wax ci Mbay. Defe naa ne nit la koo xam ne bi ma ko xamee ak léegi gisuma koo xam ne am naa ak moom xaar mi Yàlla wala am naa ak moom contentieux ci diggante Ndakaaru gi mu dëkk ak fii, defe naa ne ak Louga. Loolu nag boo àndee ak sam nawle, ànd ak sa mbokkam jullit, ànd ak sa mbokkam taalibe, ngeen bokk nekk di defi activité, ngeen dund ba dem toll as yi ñu toll, donc lu mel ni dal ko dalut Mbay, opérateur économique yëpp la dal. Loolu noonu laa ko jàppee, noonu laa ko waxe. Waaye nag woyof na ci moom toll, ndax lu ko méttee rek méttee na ko nit ñi. Ndax man de yaakaar naa ne li may sonn sonn keroog, bu fekkoon ne meneen mbir la, mboolem adjoint maire yi, Serigne Moutala Lo yeeg ñuy Issa ñoom yeeg alaaj, ñun ñëpp fa la ñu nekk ba 2 heures ci bëccëg ba 2 heures ci guddi. Keroog bi may wutali sa autorité yi reer, bi ñuy reeree, bi ñuy laatu noppi, 3 heures de matin jot na, kenn ko ci nekk door a dem sa kër. Kon nag loolu su ko dalee tey, ngeen dem ba Dakar, Serigne Bara, ngeen opérateur économique yi nga xam ne yéen a ànd ci lépp, maanaam ngeen daje xam ne yëf yi ci opérateur économique yi la dal, def geste bu mel nii. Serigne Mountakha yo yebal sëñ Ahmadou Badiou ne ko na nga dem, boo demee nga dem ci Serigne Bass Khadim Awa Ba, ngeen ànd demal ma ci Mbay, ñëw ci yéen waxtaan ak moom. Defe naa ne yëf yi kon ñëpp xam ne sëñ bi def na ko yëfi boppam, ndax sëñ Ahmadou mi mu yebal doy na sëkk, bu ko booleeg ba sëñ Bass mii nga xam ne ambassadeur la ci yoonu murit ci dans le monde entier, fépp fu mu fekk mbir dana ko defar, rafetal ko ba ñëpp seeni xol sedd, daggi leen nag ci sëñ bi. Donc loolu defe naa ne mooy mission am te ñëpp xam nañ ko. Mu départ Dakar ànd ak yéen di wër bokk yi, ñëw ba fii fekk fi Serigne Sidi Ahmed ak El Hadj Fallou mi nga xam ne mooy suñu kilifa ci wàllu sëñ bi, ndax jotaay bii ñu toog moo fi mag ci ñi sant Mbàkke, donc moo fi kilifa gi, ñu waroon ko jébbal lépp, mu jëlaat ko jébbal ñu kàddu gi, ndax man suñu teewee seen ndaw la, ab taalibe la buñ may liggéeyloo. Nit nag ki koy liggéeyloo, soo ki ko yónni bu teewee waxi ndaw le war naa néew. Waaw, waaye nag mu jox ma kàddu gi ne nañ wax, ñu ngi wax ci kanam Alaaji. Ñun ñëpp ñu toog, ab seen maire yaa ngi nii toog, Alaaji Njaay, Serigne Moutala Lo mii nga xam ne ñoo fa yendu, Serigne Issa Mbacké ngi nii ak mboolem conseil municipal bi, ñëpp a ngi fi toog. Donc kon bu ñu toogee, ñii nga xam ne ñoom la seeni bokk, ñoom la Yàlla dogal ñu bokk seeni bokk wàññiku, Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal seeni bokk blessé, ñu woo leen ñu ñëw fii toog, ñu di leen jaale, di leen massawu, di leen wax li jullit man rek. Li ñu tàmbalee wax ji, ab jullit moom bu fekkee da ngaa ànd ak sa mbokkam jullit mu jiitu, li nga man mooy métitlu ko te ñaanal ko Yàlla. Looloo tax ñu ne woon nañ wax 10 xul way ak benn, ñaanal leen ko, yal na leen Yàlla yërëm te dolli seen reer, seen ak leer. Ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci lalu hôpital yi, yal na leen Yàlla woyofal seen yaram bañ dellu ci seen ak njaboot. Ñoom daal li loolu rek laa doon ubbee sëñ Bass, di leen xamal ne ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sa joxe yóbbante bu mag a mag sëñ Bara Gaye ci sa baax. Ku nekk xam ne leen ci seen taxawaay bi ngeen taxaw Ndakaaru ak nii ngeen solidarité, nga xam ne lu daal kenn ñëpp yenu ko, métit lu ko. Defe naa ne loolu mooy ab jullit noonu la war a mel, ab taalibe bi moom la, mbokkam taalibe mi noonu la ci war a mel. Di leen nuyu sëñ bi, di la ñaan boo demee nga nuyu ñu waa Ngën Saar gépp, te xam ne day doomi Ngën Saar la dal, waaye doomu Sénégal la dal, waaye doo taalibe sëñ Tuubaa la dal, boo xam ne ànd nañ ko ak ñoom. Sëñ Xaadim, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Boo demee nga nuyu ñu sa baay te santal ñu ko, te xam ne ko daal yëf yi boo ko bu dee 10 ñu ne ko yóor ne buñ sañoon ñooy yenu juróom-ñeent yi, ndax mu ni munu cee ñàkk yenu, ndax xol bu baax la yor, nit ku laabir la, ku bëgg lu baax la. Ko lu dal nit dana ko méttitlu. Kon nag ni muy méttitloo yittee nit ñi, lu ko dal noonu la ko nit ñi méttitloo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
L'histoire retiendra bi ngeen kàddu googu. Wax.